Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey la lundi 13 janvier 2025. Tey actualité bi actualité politique nationale lay doon, ñu adossé ko ci lii nga xam ne moom mooy actualité industrielle ak actualité commerciale. Xam ngeen boobu ba léegi ci réewum Sénégal ñu ngi wax lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllum denrée de première nécessité yi, moo xam suukar la, moo xam duulin la, parce que ñëpp a ngi wax ne liitaru duulin bi, njëg lii nga xam ne moom la nguuru Jomaay wàññi woon, romb nañ ko di dem. Ba temps yi askan bi ñu ngi wax ne duulin bi cher na, lii nga xam ne aussi mooy suukar bi yokk nañ ko. Waaye ci beneen wàll bi dañoo dégg kii nga xam ne moom mooy le ministre de l'Industrie et du Commerce di Serigne Gueye Diop, moom wax ne ci bés yi nga xam ne ci lañ jëm dina am ay denrées yi nga xam ne dina wàññeeku bu baax a baax, rawatina lii nga xam ne moom mooy ceeb bi. Leneen li nga xam ne aussi gis nañ ko, compagnie sucrière sénégalaise ñoom génn nañ wax ne suukar manqué wul ci seeni usine, ndaxte ñoom am nañ stock bi nga xam ne toll na 60 000 tonnes yi nga xam ne fësal nañ ko, ñi tey gis ko. Léegi nag li jaaxal mooy ndax mbiri spéculation la, parce que bu fekkee ne ci diwlin bi la moom dañ koy importer te nee nañ ca bitim réew la yokkee. Léegi nag ci ban contexte lañ nekk ba maanaam am ay tension yi nga xam ne mu ngi commencé am ci prix yi, ñuy yokk suukar yi, parce que suukar bi jóge na 600 ñëw 700, diwlin bi tamit yokk na de façon un peu assez élevée. Léegi ci même contexte bi ministre bi ne ay wàññute dina am ci ceeb bi ak diwlin bi. Waaye bu fekkee ne dafa am ay pratiques yi nga xam ne dañ ko yàgg gis, parce que réewum Sénégal xam nañ lan mooy spéculation ak lan mooy maanaam yenn comportement yi nga xam ne dafay jóge ci secteuru commerce. Loolu duma ci sori, mais comme ñoom nee nañ ñu ngi ci yoonu jub, jubal, jubanti, ñu ngi xaar mesures yi nga xam ne moom la ministre de l'Industrie et du Commerce Serigne Gueye Diop di jël jëm ci wàll boobu nga xam ne lu yitteel président Diomaye la, parce que moom moo ne faw ñu wàññi dund bi ci réewum Sénégal. Léegi nag xam ngeen gouvernement bu bees bi dafay annoncé woon ay huit pôles yi nga xam ne ci la ñuy adossé seen développement, mooy maanaam ci huit pôles yooyu la ñu bëgg a sukkandiku pour maanaam yóbbu réewum Sénégal ci émergence. Léegi nag ministre du Commerce et de l'Industrie xaatim na benn convention ak entreprise pharmaceutique yi, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum garab, ndaxte ci réewum Sénégal dina dalloo benn zone économique spéciale pharmaceutique. Maanaam ñëpp ñi nga xam ne ay géants lañ de l'industrie pharmaceutique, suñu bëggee mun nañ ñëw ubbi seeni usine ci réewum Sénégal. Léegi nag zone économique spéciale yooyu noonu dafa am ay ngënal ak ay avantage, ndaxte lépp li nga xam ne dafa jëm ci wàllum lempo, lépp li nga xam ne dafa jëm ci wàllum taxe ak TVA, maanaam soit dañ la koy woyofal, soit ñu may la ko ba nga yow nga mën a indi def sa investissement, di def say garab yi nga xam ne njëriñu askan bi la doon, mooy lu ñuy wax souveraineté. Xam ngeen ne ci wàllum militaire, Mbàkke dina dalloo benn usine bi nga xam ne dina monter ay voitures militaires. Loolu tamit nekkat beneen xeetu souveraineté. Léegi nag nguur gi nga xam ne ñoo fi nekk nee nañ lépp li nga xam ne marché la, maanaam bi nga xam ne somme yi dafay takku, balaa nga ñu ko maanaam balaa ñuy passé marché noonu, pour bañ lii nga xam ne moom mooy marché de gré à gré yi, pour bañ surfacturation yi, pour bañ mbir yi nga xam ne mooy gàllankoor réewum Sénégal boobu ba léegi, lépp ci primature lañ koy valider. Mooy maanaam bépp ministère wala bépp direction bi nga xam ne dafa bëgg a passé marché, ka nga koy jox ndax mën na ko, ndax am na xarañteef bi, ndax am na expertise bi. Loolu boo ministère bi wala direction bi su ko bëggee passé, lii nga xam ne moom mooy primature ba nga xam ne fa la njiitu jëwriñ ñi nekk di Ousmane Sonko, moom mooy càmbar mbir bi ak ay experts, ñu xool ndax marché bi jaar na yoon, tegu na ci yoon, amul surfacturation. Parce que lii nga xam ne moom mooy canceru lii nga xam mooy doxalinu homme politique yu bëri, mooy lu ñuy wax surfacturation. Parce que depuis régime maanaam libéraux yi bi maître Abdoulaye Wade ñëwee ba léegi Macky Sall ñëw, ci lañ déggee ay dossiers de surfacturation ak ay chantier yi nga xam ne du mës a yegg ba ñoom mbir mi daal ñu ngi koy jël à bras le corps jëm ci wàll boobu noonu nag. Léegi nag pour tëj actualité bi, comme li ma ko waxee, yaatali ci YouTube lay doon. Xam ngeen ne réewum Sénégal mu ngi dalloo quatrième cimenterie ginnaaw Sococim, Ciments du Sahel, Dangote, Cimaf ñëw na waliyaan ci langue bi, ñu am quatre cimenteries.
Am ressource bii nga xam ne moo tax ñuy defar ciment, ñu koy wax calcaire ak clinker, bëri fi trop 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 trop. Léegi nag kenn mënul comprendre lan moo tax réewum Sénégal am quatre cimenteries, ciment bi toll à 72 000 francs. Xam ngeen tey un citoyen sénégalais lambda moyen, pour mu am kër gu tax ñuy wax kër, maanaam néew néew dina teg lu mat 15 millions à 16 millions ci table bi. Waxuma la nag li nga xam ne da ngay tabax rek dem dëkk, doo am bunt, doo am palanteer, wala doo am dër, wala doo am carreau. Mais kër gi nga xam ne kër gu pare la, am na carreau, am na peinture, am na grille, am na lépp, minimum foog nga def 15 millions. Te gis nañ ne Sénégalais yi dañuy am jafe-jafe yu tara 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 pour am dëkkuwaay, ndaxte projet kër soo ko sumbee ci réewum Sénégal, lu mu néew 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 di nga def 5 at. Am na kër yi nga xam ne bu ñu ko tàmbalee balaa moo pare, minimum 8 ans la wala 10 at pour mu mën a doon, muy mën a am turu kër wala turu villa. Te loolu nag, état du Sénégal mënuñu am réew mi nga xam ne quatre cimenteries lañ am, quatre cimenteries yi nga xam ne ñu ngi produire à grande échelle, mooy maanaam production bi doy na tubaar fakalla, macha Allah, ciment bi nekk à des niveaux yi nga xam ne c'est pas accessible aux citoyens sénégalais lambda. Fii ñi fiy tabax mooy ñi nga xam ne am nañ possibilité de def ay prêts bancaires yi nga xam ne sax taxul sa kër pare, parce que boo defee prêt 10 millions wala 15 millions, di durée de remboursement bi dafay nekk lu nga xam ne lu yàgg lay doon. Ba loolu nag, kii nga xam ne moom mooy Diomaye Faye ak Sonko war nañ cee ut saafara, fexe ba maanaam si ciment bi wàññeeku bu baax a baax a baax ci réewum Sénégal ak matériaux yi nga xam ne de construction yi nga xam ne daanaka kenn mënu koo laal. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon.